أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن سن بسنتهم إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi dikk di nuyu ñëpp ci nuyoo boobu nga xam nuyoo bu sell la, jëmee ko ci mbokki jullit yëpp, rawatina ci mbokki donga yi nga xam ne ñoo mas a jaar ci daaray Serigne Mor Diop. Mu mel ne ñi ngi fas yéene amal ay waxtaan yoo xam ne yu am solo la, boo xam ne waa lajna thaqafiya yi nga xam ne atabia li mahadi Taysir al Asir ñoo koy faral di amal saa yoo xam ne dëgmal nañ seen bis boobu nga xam ne mooy bis bi nga xam ne moom la ñu amal fële ca Ndar, te mbooloo mi nga xam ne ñoo jaaroon ca daara ja di ko amal. Mu mel ni ki am na ay waxtaan yoo xam ne yu am solo la, yoo xam ne lajna thaqaafa boobu tànn nañ ko, mu nekk ay thèmes yoo xam ne yu wuute la, yoo xam ne incha allahu taala danañ ko fas yéene ànd ak yéen. Lii mooy jotaay bi nga xam ne mooy jotaay bi ci njëkk, di ko fas yéene ànd ak site bi nga xam ne site bu am solo la, mooy Alxadimiya. Ñu fas yéene ànd ak ñoom ci jotaay yi nga xam ne moom la ñuy def ngir lan waajale ko bis boobu nga xam ne mooy le 20 mars incha allahu taala. Tey nag thème bi nga xam ne moom lañ njëkk a jël muy thème bu njëkk bi, mu nekk thème boo xam ne dafay aju ci histoire daara ji nga xam ne mooy daaray al umm, mooy daaray cosaan li, daara ji nga xam ne moo nekk Ndar, muy daaray Sëñ Mor Diop. Ab histoire am incha allahu taala ci lañ bëgg a waxtaan, di ànd ak mbokk mi sëñ Maodo Seck incha allahu taala, moom la ñu àndal ci jotaay bi. Su ko defee, buñ bëggee wax ci cosaanu daara jooju nag, muy daara sëñ Mor Diop jooju, il faut ñu am loo xam ne da koy jiitu, mooy ki nga xam ne moo waral daara jooju, moo tax loolu am, muy sëriñ Mor. Faaw tamit ñu wax as lëf ci jaar-jaaram. Sëriñ Mor Diop radiyallahu anhu, waajuram wu góor mi ngi tudd sëriñ Mouhamadou Fati Gaye. Sëriñ Mouhamadou Fati Gaye doom la ci Mbay Binta Fall, Mbay Binta Fall doom la ci Mour Manta Diop, Mour Manta Diop nekk doom ci Soxna Ali Soxna Saw, Ali Soxna Saw nekk doom ci Makumba. Kon sëñ Mor kooku mooy waajuram wu góor. Bu dee waajuram wu jigéen di Soxna Roqiyatu Diop, Soxna Roqiyatu Diop di doom ci Moussa Roqiyatu Diop, nekk koo xam ne boo tollee, boo toppee ak càllaleem dafay àgg ba ci ay jàmbaar yoo xam ne yu xam la ci diine. Kon dafa mel ne kon Sëriñ Mor kon mi ngi bàyyi ko ci ay cosaan yoo xam ne ci famille boo xam ne famille diine la, famille la boo xam ne famille alquran la. Waaye Sëriñ Mor radiyallahu anhu tamit jaar na ci ay jaaruwaay yoo xam ne yu wuute la ci wàllum njàngam. Bi mu sàkkoo xam-xam ba bi mu wattoo alquran ba sàkkoo xam-xam ba géeju, ci la sunu borom subhanahu wa taala dogal mu delluwaat Ndar, ci fekk fa benn nijaayam bu ñuy wax sëñ Jibril Diop, ci fu ñuy wax Balakoos ci 1952. Bi mu dekkee demee si nijaayam boobu, nijaayam bu nekkoon koo xam ne ku Yàlla dimbali woon la tamit, mu nekkoon ku Yàlla baaxal, mu nattu sëñ Moor ba gis ne tamit war naa mën a taxawee lii nga xam ne mooy liggéeyu alquran. Nga xam ne foofu la tàmbalee kon ci Ndar, ci Balakoos, ci 1954 fa la commencé di jàngale alquran. Kam njëkk a jàngal tamit mooy sëñ Cheikh, ñu ngi koy nuyu bu baax, sëñ Cheikh Diop mi nekk Ndar, moom la njëkk a jàng, ñi mu gën a dalal, ndax sëñ doom la ci sëñ Jibril Diop nijaayam boobu. Mu am ñeneen ñu ngi ko booleel mu leen di jàngal foofu, dem ba mu yàgg xëy na barab ba nekk loo xam ne maanaam aajo woon a yaatal lool, tasanteeg maanaam mu amaat jeneen ndigal joo xam ne nijaayam jooju da ko joxoon ne ko mu tuxu dem ci barab bi ñuy wax jàmm gën. Mi ngi fa demoon ci 1957, fa la demoon tamit continuer jàngale moom. Ba mu demee ci daara ji tamit am na nu mu fekkee woon daara ja, waaye ak jàmbaaram ak am pëstéefam tax na liggéey ba bu fekkoon da koo fekk mu nekk benn, maanaam àggal na ko ba mu mat 10 wala ba mu àgg 100, ngir maanaam yaatal dongo ya di gën a bari, di gën a bari lool. Sunu borom di ko jàppale bu baax a baax a baax ci liggéey ba. Waaye tamit bi mu demee ba nga xam ne gis na ne foofu dem na ba xat ci moom tamit, nga xam ne ngir mbooloo mu bari ak ñi koy dikkal, Mu daal di sunu borom subhanahu wa taala tamit daal koy xiir, mu daal di toxuwaat dem fi nga xam ne moom mooy Sor Dagga. Mi ngi amee woon ci 1976. Sor Dagga nag, maanaam fa la liggéey ba gën a fesee, fa la liggéey ba gën a maanaam feeñee bu baax a baax a baax. Ba muy dikk Soor tamit, yaakaar naa nekkoon na barab boo xam ne yaakaar naa la fa amoon bëriwut. Nga xam ñu baree bari buñ ko daan romb foofu, daanaka duñ ko ñemee sax jege ngir lan? Barab ba ni mu wéete woon. Waaye tey jii jàpp naa ne tey jii boo fa delloo, maanaam da nga gis liggéey ba nam ko jëmmalee bu baax a baax a baax. Xam naa ci marxala boobu nag, muy marxala Soor boobu, tey ci la ñuy taxaw incha allahu taala. Bu ko defee daal di jox suñu mbokk mi nga xam ne moom la ñu àndal jotaay bi, muy sëñ Maodo. Bu ko defee mu dikk ci maanaam jàngat yi nga xam ne, ndax moom daa nekk kenn ci dongo ya nga xam ne jaaroon nañ fa te dundoon nañ fa tamit. Kon bu ko defee sëñ Maodo, incha allahu taala, nga dikkal ñu ci marxala boobu ci daara ji ak nim yokkoo ak xale yi ni ñu doon gën a mokkalee, nga xam ne dafa egg ci marxala boo xam ne maanaam suñu borom dimbal na ko, donga yi gën a mokkal, daara ja gën a tàkk bu baax a baax, ba mu jëmmal fa. Boo demee daal da nga xam ne maanaam foofu liggéeyal na fa Yàlla bu baax a baax, liggéeyal na fa alquran bu baax a baax. Kon sëñ Maodo, bismillah, bu ko defee nga indi ay kaddu ci marxala boobu, mooy bi sëñ Mor dikkee Soor rek, incha allahu taala.
Aousu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsani ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, leen siyaare, di nuyu ci jiital ci nuyu bi siyaare bi Sëriñ Muntaxa Mbakke, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi, ay naalam yëpp suñu borom def mu yàggale ko te ñu fekk ko. Di dollee ñaan ak jégalul sunu sëriñ bi ñuy waxtaane tey mooy sëriñ Mor, fa mu tëdd suñu borom gën a yokk ay leeram ci barke alxuraan. Waaw, sëriñ Ousmane, mel na ne waxtaan wi ni nga ko tàmbalee, daanaka li ci ëppoon solo, kuy déglu da nga daal di xam fi ñu jëm fan la. Mu mel ne leeral nga histoire sëñ bi. Ci dañuy daal di dégg rek kii ñu waxtaan moom, ban jubluwaay moo nekkoon ci moom ak ban yitte moo nekkoon ci moom. Ndax mel nga tudd nga ay tanaxulaat yu bëri yoo xam ne def na ko ngir sàkku alxuraan. Ay dëkk yu bëri mu dem fa ngir fexe nu muy fexe ba wattu téere suñu borom bi. Loolu te bi mu ko defee ba noppi tamit mel ne wax nga ay jaar-jaaram fi mu jaar ba sàkku xam-xam ba nim sampe daara. Mais di ko defee ni ko mboolem doom soxna yi doon defee. Loolu man ñun fi nga ñox ñu tàmbale fii muy Soor. Day mel ne xëy na loola nga wax ni fekkewuñ ko. Waaye loolu tamit bu ñu ko déggee, day daal di rafet njort ne noonu la demee wala la ko gën a kawe sax. Ndax nañ ko fekkoon mu doon dunde, borom yitte dong ko man. Ndax ñun jàpp naa ne ay année 98 bor bu yaakaar naa lañ fay ñëw ba ay 2000 nangam. Te mel ne ne bokkoon nañ ci ñim xëy na jegewaloon boppam. Ñu xam ci moom lu bari. Ba daara ja jamono jooju, comme ni ko waxee, daanaka ak ndandi fay fay la woon goo xam ne daanaka dara warul leen. Dara warul leen. Waaye fa la toog rek di xaar suñu borom. Ak jàpp ne xëy na ab tàmbali na, waaye dana mas a àgg fam jëm. Am na bés mu ñuy nettali ne ci jàmm gën googu, jamono yi mu fiy doog a tàmbalee jàngale, dafa dem ba jëmmi jamono, li xewoon ci Sénégal, muy arab yi, daara arab yooyu dañu ñëwoon. Nee na dong yomeeru yëpp ñu ron xalaas yëpp yóbbu. Daanaka benn desatu fa. Xëy ay jàng ñi bi la yoroon. Waaye mu toog rek nekk suñu borom. Loola yu puus ko ci, puus ko ci dëggu gëm dëggoon ak njàmbaarte gi, ba dem ba dongo yi tàmbalee ñëwaat. Ba mu gis ne foofu mu nekkoon sax léegi mënu faa nekk ndax xat. Ndax xam naa ni ñu koy nettalee du weesu 10 mètre carré. Moom ak dongo yi nekk fa, boo ko benn néeg bu ñuy fanaan. Loolu lépp rek ci pastéefam. Ba mu demee ba gis ne kat moom kat li mu bëgg a liggéey xëy na xajul foofa. Ndax ndaw gi mu ndaw ak dongo yi ni ñuy ñëwee. Ci la ñëw foofu Soor noonu nga xoolee léegi. Muy barab boo xam ne nii tey barab bu yaatu boo xam ne nii boo ko doon wax ci ay pàkk, lu mu gàtt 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 war naa mën 20 pàkk. 20 pàkk. Te loolu tamit mel na ne moo dafa teeloon a xam fi mu jëm fan la. Ndax ci histoire nettali na lam fay am li muy yaatu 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 lépp, da ko daa bokk ak mbokk jullit yi. Ku ñëw ñaan ko fu mu bëgg a dëkk. Mu wax la ab sart laa bëgg nga ñu siyante ko maa yow. Boo ko nangoo ma daggal la nga dëkk. Mooy bu ma la fekkee ci lu neexu Yàlla, ma aaye la. Boo ma fekkee ci lu neexu Yàlla, nga aaye ma. Li mooy njëg gi mu ko doon jaayee. Nga xam ne mboolem ña fa dëkk, daanaka melkaan yi ñu mel sax néew na ngay fekk ab daara, mbooloo mu mel noonu waree ko noonu Ci pas-pas ak ci bëgg. Moom dafa mel ne li ñuy wax aljaar xabla daar. Dafa mel loolu la dafa moom ba noppi. Dafa tànn dëkkandoo yi ba noppi, soog a installé wu. Tey jii lu nekk nekk na fa. Lu nekk nekk na fa, nga xam ne daanaka rek mën naa wax ne la ko tàmbalee ca daara ja ba jumaa ja, fu si bëri dañ naan fii sëñ bee ko moomoon. Loolu ak njàmbaaram lay wane. Daara ji nag noonu mu ko waxee, noonu mu ko sosee, comme ni ñu xamee daara rek, nga xam ne daanaka ci belle tàmbalee, ci ñaar ba àgg fa mu àgg. Ñun jamono ñi fay nekk booba sëñ bi moo doon ñëwal boppam. Nga xam ne am na benn néeg bu nekkoon ci biir boo xam ne ni saa bu xëyee fa lay yendu ji. Xëy nag man ba ma fay ñëw, booba fekk na xëy na xaw naa âgé tuuti, ndax xam nga lu mu gàtt gàtt ay 70 boobu war na ko am ba mu ëpp ko. Waaw, nga xam ne xëy na man-manam lam mënoon lu bëri mënatu ko. Waaye ci pas-pas bi ak bëgg lu baax li, day yendu ci daara ji. Nga xam ne ñun saa buñ xëyee dañuy dem nuyu ji ko ci néeg boobu mu nekk. Fa la yendu ba jant so, moo doog a dem ci këram gi nga xam ne mooy kër gu mag gi. Niñ daa jàngalee tamit, ndax dana tàggat gone yi ba gone yi ñoom xam li ñu leen def loolu lan la. Ba képp koo xam ne mokk nga alxuraan, lii sa yitte mooy nooy def ba am ngërëmal sëñ bi. Mooy lu jafe ci jamono ji léegi. Ndax léegi daanaka niñ ko xamee ci daara, gone yi bala ñoo mokkal sax ñoo njëkk a rëcc bala ñuy wax dara. Waaye fee da ngay jàng ba mokk alxuraan ba noppi, futteekuwaat nag, takk sa laxasaay ngir jàpp nooy def ba am ngërëmal sëñ bi.
Sàkku barke.
Waaw, sàkku barkeem. Ndax gis nañ ne amuñu fenn fuñ ko mën a wutal defal loo xam ne nii lu sedd xolam la, lu dul jàngale ko alxuraan. Benn ci man ak ñi ma ñeneen. Bañ jàngee alxuraan ba mokkal ko, dañuy futteekuwaat yor ab classe di jàngale. Nga xam ne ña fa nekk ñëpp noonu la ñu ne amul kenn koo xam ne ni dañ ko fay benn dërëm. Ndax yow ba ngay jàng, kenn laajoo la benn dërëm. Kon jàpp naa ne bu fekkee dem nga ba man-man am ko ci liggéey ba, noonu rek nga war a doxee. Nga xam ne ña fay jàngale ñëpp noonu la, dañuy jàng ba mokk alxuraan, jox la ab classe ñu jàngale. Moom mi noonu lay def, noonu la koy saytoo. Saa bu xëyee, dikk ci daara ji. Yendoo ñun, yendoo ñun, yendoo ñun, yendoo ñun ba jant soo. Waaye tamit noonu mu daan jàngale tamit, noonu la ko boole woon tamit doom yi mu jural boppam. Doom yi mu jural boppam ñoo bokkoon ci benn néeg bu ñu daa fanaan ak nekk ci daara ji. Nga xam ne maa ngi fàttaliku saa bu waxtu xéwal masaan jot, ci ñeewante gi ak ci yërmande ji, donc yi li ñuy bëri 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 bëri, du ko tee ndabam dana jóge ci kër ga moom, ñëw ci daara ji. Ndab xëy na na dooleem toll, moom du ko xeeb. Donte benn ndab la boo xam ne nii juróom nit ko mën a bokk, dana ko tibb indi ci daara ji, mook doom yi yëpp ak dong yi ñu bokk. Nga xam ne ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay mag daan jàngale, daanaka bu ndab li masaan ñëw, day jël ndab li teg ko, mboolem ñi ci nekk ñëpp xaarante seq ko. Kasaalika bu ndékki masaan jot tamit, ñeewante gi mu amoon tamit, nde boo koy imaginer léegi sax day nekk lu daw yaram, lu xoromu sax. Tey jii nga dem ba nekk as mukallaf, nekk kilifa, yor sa kër di ko seere, di xalaat na ngeen daan ndékkee yéen. Nga xam ne daanaka ndékki la daanaka lu mat 20 nit wala 30 nit wala 50 nit, daanaka benn mburu ñu bokk ko daggante, kenn kenn coppante ko, coppante ko, jox sa morom ku nekk mos yi. Ndax rek bañ naa lekk rek wala def lépp loo xam ne ci kër gi la jóge rek, mu jël ko moom bàyyi donga yi. Nga xam ne bu ñëwee dañuy séddale kafe gi ak mburu mi, kenn ku nekk nga dagg jox la. Loolu lépp rek si ñeewantam. Nga xam ne noonu la fonke woon gone yi. Bëggul kenn dara metti ko. Daara ja nag xëy na ni mu ko tërale woon, ndax jamono àggoon foofu ba doolam mati ko. Waaye jàpp naa ne doolam bu ko mato woon, dool danga jàngo bi da koy jàngal di ko dundal. Waaye tamit ni mu organisé woon tamit, li mënta ñàkk muy dem di yalwaani ji. Maa ngi fàttaliku, ndax man dama daa yalwaani. Ndax it li ma wax léegi moo ko waral. Gis naa sëñ bi bëgg naa koo liggéeyal te amul lu ma ko liggéeyal. Joxuma ko benn dërëm, sama waajur joxuñu ko benn dërëm te bëgg naa koo liggéeyal. Ba man maa ngi fàttaliku ba ni may yeewee ko daara ja maa ngi yalwaani. Damay xëy suba yalwaani ji. Loolu lépp nag gis na sëñ bi kat war nañ ko mën a jàppale te amul fu ma ko jàppale, moo boole ci loolu. Nga xam ne ñoom ni ñu daa yalwaani dañ koy organiser ba nga xam ne nii, daanaka 8 heures ku mu fekku ci daara ji, yow moom boo wutul, bala ngaa dugg da nga am problème. Nga xam ne bu ñu yeewoo suba ba mu leer tuuti la ñuy dem yalwaani ji. Xam ne gën caa gàtt ñaari waxtu daal moom la ñuy def ci àll bi. Ku ñëwul, kii garde day toog ci bunt bi. Nga xam ne yow bala ngaa dugg boo mu dana la final, te loolu bu dee ba sàppi ko sax danaa la toogal. Nga xam ne moom kon yalwaani ji dafa bëggoon rek ngir lu gone yi mën a suturloo, waaye nekkul loo xam ne daf koo teg jiital ko ci njàngale mi. Ba tax na la fay mokkal ci alxuraan kenn xamul nu mu toll. Ndax du jàng du yolaan suba moo leen di gàllankoor, du yolaan añ moo leen di gàllankoor, du yolaan ni guddi moo leen di gàllankoor. Nga xam ne daara ji ay mboolooy mbooloo ñoo fay génnee di mokkal alxuraan. Ci mokkal gu yéeme nag. Ci mokkal gu yéeme. Ndax ñun ña fa jaaroon ci jamono jooju, ñun jàng nañ fi alxuraan ba bind fa kaamil beq.
Ni ko daara yëpp di defee. Ak yeneen sama morom yoo xam ne nii ñu bëri lañu. Nga xam ne gone gi sax bu dee ba mokkal alxuraan, ba ki koy jàngale seede ne mokkal alxuraan bokk sëñ bi. Ci at yu mujj yi dañuy jàpp bis boo xam ne ni alxames wala àllarba ñu teel alxuraan. Baqara ba minal jinnati wan naasi nga tari ko. Saa bu ñu gisee ne tari bi des na, ñu delloo wala nga dem jàng jiwaat. Nga xam ne njàng mi daal noonu la ko tëraloon, tëral woo xam ne ni organisé bu aw yoon woo xam ne nii, xam naa daal jafe na nga gis ko ci daara yi nga xam ne nii ñoo nekk ak néeg ak it yërmande ji. Nga xam ne saa bu mosaan ngoon jot, maa ngi fàttaliku na ma géyeen ji baal, bu ñu mosaan seetlu mburu mi, nga xam ne ngoon 5 heures fu mu jotee, ñëpp dañuy génn ci bitti. Mu boot loxo mi di wër, di xool. Ku mu gis nga xaw a yooyu sax, ko bu ko fasee daal di ñu ngi ñëw. Léeg-léeg mu soroxal la ñaari mburu ba ñetti mburu. Nga xam ne daggu mburu nga am boo xam ne daanaka rek, te loolu li ma wax bu njëkk benn mburu lu ma 20 nit wala 30 nit bëgg koo daggatoo. Nga dem ba jëmmi jamono nag yow kenn nga yor benn mburu wala nga yor xaaju mburu. Loolu tawfeex mënu ko weesu. Te loolu dafa toog nekk fa suñu borom. Nga xam ne ki ko njëkk a jox mburu daanaka benn pour la woon. Waaye ko gis na ne moom gis na ci boppam. Ba yeneen pour yi du ko ci roy. Nga xam ne daara ji day fees dell dell ak mburu. Te boobaa ba njëkk ba ma wax ni daanaka benn mburu loolaa ko daa séddlu ko. Bu ko defee biñ jàngee ba ci biir tamit, te santeeg sëñ Ahmadou daa di ñibbisi. Jël moom it wàllam. Muy wàllu xam-xam gi. Moom it ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal suñu borom gën koo dëgëral bu baax a baax. Am ci pas-pas ba nga xam ne nii, man wax dëgg si Yàlla am, xëy na bëri na fa ma dem, waaye man ni ma gisee ni muy jàngalee ak pas-pas bi mu ci am, néew na koo am. Ndax maa ngi fàttaliku ñun waxtu 4 heures wala 5 heures lañ daa jàng. Yaakaar naa mbooloo mi am na ñu fekke loolu, mën nañu ma si seede. Nga xam da ngay jàng fajar ba julli di bëgg a jot, ñu ne la ñëwal jàng ji. Nga xam ne noonu la koy toppee, noonu la koy toppee, noonu la koy toppee ba tëdd jot, mu doog a dem tëdd ji.
Ñoo xam ne sax moo leen di yee.
Ah kay, moo leen di yee. Nga xam ne daanaka daal mboole ña fa jaar ñëpp daal, kenn ku ci nekk dafa mel na xanaa yow sëñ bi, xanaa yow rek yaa ko tax a jóg. Ci toppatoo gum la toppatoo, ci bàyyi xel gum la bàyyi xel. Man nag xëy na sama bopp laa mën a seede. Man damay dem xanaa ba gis ne xanaa sëñ bi xanaa man rek la bëgg sax, man rek la gën a bëgg sax. Ndax man Yàlla damaa tawféexal mu tafoon ma ci boppam. Mu tafoon ma ci boppam. Ba yu bëri dama ko daa wax. Même njàng mi sax dama ba jàng moo da foo toll, ma ne ko barab sàngam, mu ne ma jëndal téere sàngam, boo demee Seex Ahmadu jàngal la ko. Ak it nim ñemee xam-xam. Ci magi jamono jii ni ñu ragalee, naa ba jëfandikoo baat boobu sax, mais da ko xaw a ragal xam-xam, ndax jàpp nañu xam-xam boo ko amee, xëy na yeneen ni pas-pas mooy nekk sa bopp. Waaye moom xam-xam daf koo ñeme ñemin woo xam ne nii, nga xam ne daanaka moom du ci doyal. Yaay jàng ba bàyyi rek, waaye moom li fekk yaa ngi nangoo jàng moom, jàpp naa ne amul fu mu la yemalee.
Jërëjëf sëñ Maodo. Sëñ Maodo, xam naa kàddu yi am na solo lool. Souligné nga ay points yu am yu bëree bëri yoo xam ne mënees na koo jàngat ci marxala boobu mooy soor. Ci bi ci ëpp solo mooy li nga wax ne al jiwaar xabla daar. Nga xam ne moom daa fexe ba ñi nga xam ne environnement bi nga xam ne moo ko wër, mu fexe ba sàkku ay nit ñoo xam ne daa bëgg ne nii laa bëgg ñu mel ko. Nga xam ne daa bañ ko ba ku muy jox ab pàkk ne la, maanaam boo gisee loo xam ne lu naqar Yàlla la, maanaam nga wax ma ko. Xam nga loolu mooy ànd boo xam ne bu sincère la. Loolu lépp day tegtale ànd boo xam ne kon sëñ Mor, maanaam dafa mel ne kon ku amoon ay gis-gis yu sori la. Nga xam ne moom tànnoon nañ kon ndaka jekk ñi nga xam ne ñoom la war a dëkkal ba noppi. Ñaareel ba tamit, nga waxaat lu am solo tamit mooy dawul ràññeetle. Nga xam ne ñëpp la yemale woon ñi mu daa yar, njaboot gu boppam ak ñi nga xam ne mooy ñi ngi ko jox. Bañ nañ ko ba mbooleem koo xam ne foo mën a bàyyi ko, mooy kër kilifa goo mën a bàyyi ko, boo dikkee loolu nga yor moom, boo dikkee moom day bokk ak yow li nga xam ne ñun ñëpp ko bokk te mooy lislaam, mooy alquranul karim. Moom loolu la daa xool, nga xam daawut njabootu boppam gi mu jur ak donga yi ñu yem ci moom. Loolu yaakaar naa am na kàddu yu siiw yoo xam ne daana ko wax sax, naan awma ay doom, ay donga laa am, awma ay kër, ay daara laa am. Kon loolu yaa daa nañ ko dégg te mu nekkoon loo xam ne da ko doon dund tamit. Ndax li ko waral mooy comme loolu nga wax lu am solo li nga wax léegi ne daana jël ay, daana am ay ndab yoo xam ne da ko daa tibb di ko jagleel ñi nga xam ñooy donga yi. Nga waxaat lu am solo tamit mooy yittewoo gi nga xam ne yittewoon na ko xam-xam. Yittewoo nga xam-xam, loolu yaakaar naa ku nekk ñun ci ñun mën na koo seede. Ndax man mii man ci marxala boobu ci laa fa ñëwee. Te mooy ay 2000 laa fa ñëw. Waaye bi may ñëw ci daara ji, yittewoo gi sëñ Mor yittewoo xam-xam, dala daa woo ba nga dikk sax maanaam la téere boo bëgg dema ko wax. Mas naa julli ci jàkka ji ba génn, mu ma taxaw noonu, mu woo ma daan ma ñëw. Daan ne ma laaj ma ban téere ngay jàng, ma wax ko ko, mu ne ma bu jeexee téere bi nga bëgg na nga dikk wax ma ko, ma jëndal la ko. Kon loolu ak yittewoo xam-xamam la ba noppi di ci sonn lool. Kon loolu sëñ Mor, Loolu jàpp naa ne kon loolu lu mat a jàngat la ci moom ci marxala boobu. Muy ñaareel ba tamit mooy daanaa de yittewoo gi nga xam yittewoo na ko mbindum alquran. Mbindu alquran da ko yittewoon. Ndax man maa ngi fàttali ko bi ma dikkee Ndar, mu gis ne sama mbind rafet na. Daf maa woo ma ñëw, mu ne ma xale yi ku mokkal dee ko toppal. Booba ma jamono yo man maa daa toppal xale yi. Kon ñi ngi occasion tamit di sant waa 3S, yaakaar naa ci seen concours bi di ñëw ñoom moom lañ ko jagleel. Kon loolu yaakaar naa kon moom mbind alquran yitteeloon na ko lool lool lool. Kon sëñ Mor, bokk na ci liñ mën a jàngat tamit ci marxala boobu mooy organiser bi nga xam ne organiser woon na ko yalwaan. Nga xam ne daruura moo ko ci yóbbuwoon, waaye nekkul loo xam ne da ko jàppoon, waaye daruura rek moo ko ci yóbbuwoon. Nga xam ne xale yi bu ñu daa yalwaan, maanaam comme duñ la bàyyi noonu nga yalwaan, waaye daa am heure yoo xam ne soo dikkul dañuy tëj buntu daara ji. Yaakaar naa bu fekkee ne ku jaar ci daara ji loolu xam nga ko daara ji. May wax ne nag foofu fekkoon ne daara yi nekk ci Sénégal noonu sëñ Mor di organiser ñi yalwaan noonu la ko daara yi, kon jàpp naa ne benn jafe-jafe duñ ko am ci wàllu woowu. Nga waxaat lu am solo tamit ci mooy loo seede boo xam ne da nga koo def ci sëñ Ahmadul Xayr. Mooy yittewoo gi nga xam ne yittewoo na ko xam-xam. Nga xam ne mbooleem bari na ay cadre yoo xam ne génnee nañ ci moom te ñëpp moo leen tàggat def ci ñoom bañ am mustawa boo xam ne bu kawee la ci xam-xam. Ñooñu yaakaar naa boo ko doon lim mën naa bañ a jeex. Te loolu léegi dara wëralu ko lu dul maanaam tarbiya boo xam ne sëñ Mor da koo def ci moom, mooy tarbiya ruuxiya boobu mu defoon ci moom. Nga xam ne da ngay daara ja boo fa nekkee yow sa bopp amul, maanaam day mel ne daa am loo xam ne moo lay soññi pour yow nga sàkku barke. Xam nga léegi lu bëree bëri ci daara yi léegi daanaka ñu bëri dañuy mokkal daal dem si, waaye foofu boo fa nekkee day mel ne yow Yàlla saf gi mi barab bi saf gi mi saf Yàlla ak sëñ Mor xam gi ngay xam ne Yàlla rek moo ko yitteel, yow da ngay sawar ci jàpp ci liggéey bi. Nga xam ne bëri na ñoo xam ne bañ fay dikk la leen fa indi woon mooy sàkku xam-xam moo leen indi. Comme man maanaam xam man dama doon sax jàng ci, waaye bi ma dikkee maanaam dama gis daara ji ni mu mel, ma xam ne daa fii kat boo fi maanaam am na loo xam ne boo ko fi sàkku du ko am. Nga xam da ngay dem obligé wu dem sa bopp, kenn du la ko ijbaar, waaye yow yaay dem tànn xalqa boo xam ne dañ la koy jox, nga xam ne boo jàngalee ba noppi da ngay demaat maanaam di jàng xam-xam ci sëñ Ahmadul Xayr. Kon yaakaar naa kon ci marxala boobu lañ fa ma metti woon na loolu ci commencement bi, waaye nag man kaana lillahi kaana allahu lahu, mooy képp ku nekkal Yàlla rek te muy dëggu dëggu ci yow, insha allahu taala sunu borom moo lay nekkal. Te loolu feeñ na bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo am ci mujjantalu liggéey bi. Kon sëñ Maodo, xam naa ci point bi ñuy dikkaat rek mooy daara. Ku nekk xam na ne daara daa nekk loo xam ne alalu jullit ñëpp. Maanaam suñ Moor, maanaam dafa mel ne sunu borom subhanahu wa taala jëmm la joo xam ne daf koo sàmm la woon alquran, te alquran sunu borom moo wax ne ñun ñoo ko wàccee ci ñoo koy sàmm, inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun. Waaye du caagi ne moom Yàlla moom mooy wàcc, waaye day tàggat ay jëmm yoo xam ne ñoom ñooy téye téere bi. Loolu nag sëñ Moor dafa déggoon aaya boobu bu baax a baax, gëmoon na tamit ne wa innahu la zikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluun. Lii ab téere la boo xam ne dañ ko wàccee yonent bi alayhi salaam ak say ñoñ, wa li qawmika da koo déggoon lool. Moo taxoon ñu bëree bëri loolu da cee sawaroon lool, ba ñu bëree bëri di leen tàggat ci ñu fexe bay jëmmal ay daara. Loolu jàpp naa ne feeñ na bu baax ci liggéey bi nga xam ne ñu bëree bëri dañ fa jaar, waaye boo gisee tey ubbi nañ ay daara ci ay barab yu wuute ci biir Sénégal, ba dem na ba génn bitim réew te dem ba Gàmbi am ñu fa ubbi ay daara. Kon ci maanaam sëñ Maodo, maanaam li ma bëgg nga dikkalaat na ci mooy sëñ maanaam daara ji maanaam ban ñi nga xam ne ñoo fa jaaroon, te rawatina jullit ñëpp, ban taxawaay nga gis ne war nañ koo mën a am ci daara ji pour daara ji gën a jëm ca kanam bu baax a baax, ba yenn gis-gis nga am ci loolu ci ay proposition yoo xam ne mën nga ko indi, incha Allah?
Waaw, jërëjëf sëñ Ousmane. Mel na ne taali xar yooyu am na solo lool. Xanaa di delluwaat ci rek bala maa kii foofu, mel ne da ngaa tudd point boo xam ne nii man bokk naa ci, daanaka mën naa wax ne ci ñam njëkk a sant loolu ak groupe bu nga ko àndaloon ci wàllu bind. Ñun jamono yi bind kaamil lu mat juróomi nit xaw ma juróom benn nit la boolandoo yéewal ñu si kaw nee leen tàmbalee leen bind kaamil. Yaakaar naa suñu Xaadim mi si la bokk ak ñeneen ñeneen, si Alaji Fallu, mbooloo mu dul jeex nga xam ne ñoo bindandoo kaamil. Nga xam ne noonu la ko fonk woon. Nga xam ne fonk mbind ma rafet ba boo jàng sax danaa la sax del jàngale sóoratu naa nga ne ba xam soon naa xam soon day bëgg sax nga mokkalaale ko. Waaw, day bëgg nga mokkale ko ak aaye sax, aaye yi ni mu toll sax day bëgg nga mokkalaale ko ci kaamil bi. Loolu mën na ci seede. Bu ko defee xanaa wàllu ma fàlloon fàttali tudd rek mooy wàllu yar bi.
Yar bi.
Yar bi tamit nga xam ne dafa tabax daara ji, tabax jàkk ci bunt bi. Maa ngi fàttaliku lim gënoon a bañ mooy julli soo ba noppi gestu gisul ci jàkk ji. Loolu moom ak lu mu la man di làqal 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 yërmande boo moom dana la wax yoo xam ne moom bu soo Yàlla yaakaar naa doo ko defati. Nga xam ne yar bi noonu la ko ñore woon. Julli moom daaw ko caaxaan. Tey li gën a yéeme sëñ Mor, ah baa kon boog man mu tardé waxtu julli musuma ko takk ba ni mu jël suñu borom ci mag nga xam ne àgg na daanaka ba léegi du jiite, sëñ Ahmadou jiite, waaye mënoo muuse ko waane ba julli sëlmal te fekk ko ci sàpp njëkk ji.
Loolu ak bëggam Yàlla ak it yar. Ndax boo yar tamit da ngay jiitu wane yoon ba noppi.
Tarbiya bil
Waaw. Loolu bokkoon na ci ay jikkoom. Nga xam ne li nga wax nii, mar gi ñu ko doon mar. Maa ngi fàttaliku bi mu demee ba nga xam ne ni mag gi mënatu ko, mu ñëw ci daara ji ni daa yendoo. Xam ne kër ga lay yendoo. Waaye day def bu ñuy xëyee suba, day ñëw nuyu ji ko. Nga xam ne ñun dong yi dañuy mar. Koo xam ne da ngaa tardé sax, bu ñëwee, lu sëñ bi wax, lu sëñ bi wax, lu sëñ bi wax tey, lu mu wax tey, lu mu wax tey. Yaa ngi ne si mu wax lu mu wax rek ba nga engagé ko, boo ko ba def nga def ko. Nga xam ne dañuy mel ne ñi dem, yow mi tardé ba demoo sax da ngay am lu la metti. Loolu daf mel ni rek xëy na loolu moom ak jagleel la, ndax bëriwul. Nga xam ne yow miy dund day mel ab xaala xaala lay yéegal. Maa ngi koy nettali benn mbokkum taalib moo xam ne moo dëkkal fële ca kii ba, ca Lansar. Ne ko génération boobu jaaroon fa daal, moom daal kenn ku ci nekk daal jàpp naa ne man ab sëriñ. Te mbooloo mu dul jeex la. Jàpp naa ne mbooloo mi toog ñëpp ci lañ bokk. Nga ne xaal bi ñu doon dund te loolu, te booba nag, booba sëñ bi duggul ci daara ji de. Booba ma nga ci këram. Waaye kaddu yi mu leen jox dong ñu yóbbalu ko, ci lañ tànke loolu.
Dëgg la.
Kon loolu mel na ne ak yu bëri yoo xam ne ni mën naa ko wax. Bu ko defee li nga wax tamit, sëñ Mor day ko xam ni ko doylu la. Damaa mas a dégg loolu, jàpp naa ne ci gémmiñam laa ko déggee. Mu ne dafa toog ci néegam. Boobu néeg sëngal boobu, néeg ñax boobu. Maa mbokk yu bëri daañu ko bàyyi xel. Nee na aw unku di dox ci kaw pujj néeg bi. Di dox. Ba jag ab jenax jóge fële. Dawa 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 ba ak ci gémmiñ gi, unku wi ngaa mu dugg ci biir unku wi dem. Nee na ci la gën a jaajuwaat nag, xam ne Yàlla yor ñëpp. Nga xam ne musta talal kenn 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 loxo. Lu waaye def sa coobare bopp la, waaye Waaw, mus la talal loxo.
min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha.
Am na sur boo xam ne dafa maa nettali, boobu maa ngi toog, yaakaar naa ku ñuy wax Baara Ndiaye toog ak Xaadim. Boobu mi ngi tabax jumaam jooju noonu. Mu ne jumaa ji day amul kenn ku ma ci tàllal loxo. Xanaa kay da ngeen di ñëw, boobu si Xaadim jooju dafa ñëw di ko laaj ciment. Nga xam ne day yëkkati ngeganaay bi, lu mu fekk rek, bu jëree benn saako mu jënd, bu jëree ñaar mu jënd. Te ngay xool liggéey bu toll noonu. Xam ne ku fa jaar da nga yaakaar xanaa lii état ko financé ba da nga ma ko nga xam ne ay millions millions la. Waaye ci doole gi mu dara suñu borom day seet lu fi nekk rek, su mën a xëy baax na, su mënta xëy mën a toog leen ba ëllëg. Kon sëñ bi mel ni ne noonu la doxee ab liggéeyam lépp. Jàpp naa ne nag ñi nga xam ne ñooy jullit ñi moom ñoo ci war a taxaw seen taxawaay, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo fa jaaroon ba xam situation daara ji ni mu doone. Ndax it maa ngi fàttaliku bu ñuy ngacc foos dong, liñ ciy financé kenn xamul lu mu toll. Ngacc foos dong, liñ ciy def ci xaalis kenn xamul lu mu toll. Maa ngi fàttaliku am na suur boo xam ne yaakaar naa mbokk yi dañu ma seede, suur boo xam ne dañuy dem ba ñu dañoo xaalu, dañoo mujj dindi foos bi dugg ci biir nga ngacc ko ci xaaji guddi. Loolu yaakaar naa mbokk yi am na ñu ko fekk, nga xam ne ñun ñoo dugg ci biir ba gis ne lii daal jaaduwutul, ñu dugg ngaccal ko suñu bopp ci xaaji guddi.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Maodo, kàddu yi am na solo lool. Xam naa li duufandoo ci nag wi lépp xajul ci cin li. Te xam naa liñ mën a wax ci marxala boobu mooy soor bari na lool. Waaye xam naa dafa mel ne waxtu yi moo ñu xaw a tënk. Waaye ñu ngi santaat bu baax a baax site bii nga xam ne moom la ñu àndal, mooy Alxadimiya, di def liggéey bu am solo, di jàllale yii. Xam naa waxtu wi gàtt gi mu gàtt moo tax, waaye kon danañ gën a mën a développer thème bi, ndax thème la boo xam ne bu yaatu la. Rawatina mu ne mu doon loo xam ne ki koy wax daa doon loo xam ne da koo dund. Kon jàpp naa ne kon sëñ Maodo, kàddu yi nga fi wax am na solo lool, te am na ay jàngat yu baree bari. Yaakaar naa bu ñu ko temps bi mayoon danañ ci gën a mën a yaatal bu baax. Kon xam naa dañuy yamandi foofu kàddu yi rek, incha Allahu taala, di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfiq ak taysir bu baax a baax. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.